Te ñaari mbir laay signalé comme loo xam mooy tooñ bu fes fes nii ñu koy gis mu jural ñu lii.
Muy lan?
Doo fi manifester ak université attaqué nañu jam booy yeeg. Ñi yàq nañu oto jàmbur ak. Benn nit moo ko waral, mooy njiitu réew mi. Nan la ko waralee? Kii dafa doon liggéey ci benn béréb, di gis ñuy roñ alalu ñépp. Mu ne: "Ah, gis naa fi kuy roñ alalu nit ñi." Ñu ne ko doo ko fi waxe. Au lieu que ñu wàcc ko mu toog, ñu dàq ko. Tooñ tàmbali na. Lii wane ne tooñ nañ ko sax, balaa nit ñi comprendre. Ñi naan noo daf ci bëggoon am, amu ci, muy kaas. Jamono dox dox ba mu leer ñu ne ndekete yoo dara amu ca. Ba dernier moment, ñu ngi épinglé kii ne moo ko jël. Déggatoo coow loolu ne tekk. Tooñ boobu dara gënu ko rëy. Kii am doom, am njaboot. Nga jële ko fi muy liggéeyee, am ñu taxaw fale gis ne dafay yoon, parce que warul. Maanaam bu ñu tolloo ci réew foo xam ne lu bon ngay gis nga noppi ko, boo ñu gas suuf si dugg ci. Ñaareel tooñ bi ci laay yem, yu bëri la. Mooy xëy nga fekk ko muy dox soxlaam. Dem benn béréb, nga yebal fa benn jigéen pour mu dugal ko ci musiba. Yëf ya éclaté de tel, ñu demaat bi ci biir, ñu gis ne dañ ko tooñ. Ñaar yooyu moo tàqal réew mi.
Kon affaire Adji Sarr bi ba tey ji jàpp nga ne
ba fi may waxee. Voilà, ku lu la waay mën a wax. Maanaam est-ce que gis nga ne Ousmane Sonko dafa jékki-jékki rek joteeg Macky Sall? Xamante wuñu woon sax. Xamante ñu woon parce que nguuru Wade la fi ma Ousmane nekk. Xamante ñu bu ko xamee, xam naa bi mu nekkee président la wala bu muy wër présidence. Mais amuñu fu ñu am trajectoire boo xam ne bokk nañu classe, bokk nañu mbedd wala bokk nañu formation. Maanaam dès que ñu dàq Ousmane Sonko, nga commencé dégg cooli, parce que tamit ku ñu tooñ faaw nga fippu nag. Foofu la, maanaam bu ñu delloo mbir mi foofu rek. Bu ñu ñëw dañuy xool nag kan moo tooñ bi lii am. Lan mooy dugal nit université ñu fekk étudiant di leen jam? Ñooñu lu ñu def, ñañu jam fu ñu féete ca Ousmane Sonko? Nga xam ne ña leen jam nekkuñu fi waa Ousmane Sonko. Kon beneen tooñ a ngoog. Kon léegoo léeg sax ñu wax lu marabu wala ne ko waxal. Yàlla xam na ne dama naan ñaari façon laay gis ci marabu yi bu ñu wax te dañuy def ndànk. Am na koo xam ne dama koy gis muy wax. Dama naan est-ce que comprendre ne li xew ci réew mi? Parce que nit du xam li nguur di doxee nii. Nga naan nguur gi li muy def noonu la, kooku erreur la bu rëy. Su ko xamul sax mën naa ko baal. Te nanguwuma sax ne du ko xam, parce que boo jiitee lu toll ni million personne ci sa réew, ñu nekk ay taalibe sa ginnaaw, dara warul a réer ci li réew moomu di amee. Léegi la ñu ne nag sëriñ bi yëgul, du ñuy tooñ, dañu naan nangul nañ ko ngànt ba, mais ñàkk yëgam erreur la. Lu xew ci ndongom yi mu jiite war na ko, parce que suba Yàlla da ko koy laaj ne ko ña nga jiite woon ba ñu toppalaan, nan nga doon saytoo seen mbir? Omar da daan toog Medinatu Munawwara ne ragal naa benn mbaam fakastalu Bagdad ngir ñàkk tëli yu baax. Mbaam, benn animal muy ragal mu fakastalu Bagdad, ñu koy laaj suba: "Omar, lu tax defaroo yoon yi?" Kon waxuma laa ku jiite mbooloo. Benn catégorie sëriñ nga maanaam day génn valider li nguur gi def. Ma ne erreur am na, parce que li nguur gi def gis nañ ko mu ne fàng. Ci tooñ la ñu dëkk, dañ koy wax. Ñaare ba mooy koo xam ne dafa xam nag ba pare wax le contraire, kooku moo gën a yéeme. Kon nit ki boo ñëwee, li xew Zeynab mooy coow li yépp, boo xoolee feebar bi li ko waral, ci nga koy mën a faje, nga doog a ñëw naan kat kii na def nii. Ki boo fekkee kuy wulli nit di ko dóor, di ko dóor yat, nga téye ku ñuy dóor yat, nga ne ko muñal, nga bàyyi waa ji di continuer di wulli, baaxul. Su ñu boolee maak yow 10 000 francs, ñu seddoo ko, da nga war a am 5000, ma am 5000, non? Mais damay jël 7500, ñu ne jey na ba muñal. Ah, Sénégal réewu jàmm la.
Di ma.